Mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, am na traite mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun bés bu nekk ci seen fait divers yi nga xamante ni dañ leen koy faram-fàcceel ngir yéen itam ngeen xam dëgg-dëgg am na lan moo daal di fës tey ci réew mi. Tey nag dañuy ñëw ak yéen ci benn gang bu nga xamante ni dañ ko daal di jàpp. Ñoom nag ñu ngi leen jàppee ca diwaanu Yoff, waaye daal mu nekk nag ay nit yu nga xamante ni comme niñ ko aadawoo di wax rek, dañuy toog waxtaanee ay ñaawteef di ko def. Ñoom nag bokkoon na ci la nga xamante ni daal moom moo di seen mënin, moo di sàcc ay moto. Ñoom maanaam seen fort moo di jël ay moto jàmbur sàcc ko. Bu ñu waxee rek ay moto nag, deux roues lépp, maanaam muy Jakarta, ay scooter, ay moto yu mag a mag, loolu lépp daal ñoom fuñ ko gis rek dañ koy daal jël yóbbu ko buñ ko jekkoo. Waaye nag mu nekk rek ab réseau bu nga xamante ni ci liggéeyu waa sûreté urbaine bu commissariat central bu Ndakaaru Njaay jàpp nañ leen. Ndax neen daal lépp fi mu doore moo daal benn information bu nga xamante ni ñoom takk der yi jot nañ ko gannaaw ay nit yu nga xamante ni dañuy dund ay càcc yu mel noonu. Ndax ñoom seen façon bi ñuy sàccee dafa garaaw, dañ lay xool nga nekk ci benn kër di xëyee ko wàcc yor sa moto, ñu lay topp guddeeg bëccëg, suba ngoon, ba am benn fort, ba am benn occasion bu nga xamante ni nag day présenté wu, ñu fekk la fa nga gaare sa moto daal di koy yóbbu. Waaye yenn saay tamit sax ñu boole ko avec violence, ndax yenn saay ñu itam nag boole ko daal ak itam la nga xamante ni moom moo di ay armes. Loolu lépp nag nekkoon tey jii lu nga xamante ni kat ñoom ñu ngi ko doon waxtaanee. Waaye jamono bii may wax ak yéen nag jàpp nañ ci juróom benn suspect, juróom benn suspect yu nga xamante ni kenn ci ñoom ab mbër la bu nga xamante ni ci seen biir la bokk. Waaye ñoom ñëpp ñoom ñoo bokkoon li ñuy def, maanaam daal sàcc. Ki ci njëkk a jàpp mi ngi yokki turu P Gueye, moom sax ab mbër la dëkk ci diwaanu jàmm gën, nekk nag ku nga xamante ni xam nañ ko lool ci diwaanu jàmm gën. Am na tamit keneen ku yokki turu A Ndiaye, moom itam di dawalkatu Jakarta, judd atum 2007 ci diwaanu Yoff. Ak tamit A Gomis, A Gomis moom itam ab restaurateur la. Waaye tamit am na keneen ku ñu naan A Dia di ab livreur, Cheikh Ñaa itam di ab mécanicien. Waaye tamit keneen ku ñu naan A Dramé tamit di dawalkatu moto taxi. Maanaam daal ñoom ñëpp kon am nañu métier, am nañu métier. Waaye seen itam nag particularité moo day kon daal ki seen métier boobu ku ci nekk daal ca fa nga nekk fa ngay dem ba identifier kat koo xamante ni war ngeen koo mën a sàcc, ngeen def la nga xamante ni moom moo di seen mënin. Nee nañ nag li leen gën a feeñal sax moom moo di dafa am benn moto bu nga xamante ni dañ ko daal di sàccoon. Loolu nag am kër gu nga xamante ni fa lañ ko nëbboon. Mais gannaaw nag bi nga xamante ni tey jii police di waa commissariat urbain bu commissariat bu Ndakaaru Njaay ñoo ngi doon xuusandi ci seen enquête daal, ci lañ identifier ab waruwaay bu nga xamante ni nag ñoom ñoo ñee ne dañ ko daal di sàcc. Te sax ñoom nee nañu sax ci ki nga ko sàccoon kooku itam nag nekk na sax ku nga xamante ni xam na leen bu baax a baax. Ginnaaw loolu lépp nag bi nga xamante ni ñoom réseau bu organisé wu boobu nag am na fu ñu daan daje ci benn kër. Par exemple bu ñu ñëwee ci kër gi kat dañu ne kat tey par exemple duñ dem Yoff, waaye dañuy dem beneen zone. Diw sàngam moto bu mel nii la yor, fii lay liggéeyee, këram nii la mel, fii la ñuy dugal moto bi. Kon donc kon ñu commencé planifier seen plan ba bu ñu demee nag nga xamante ni ñoom niñ ko waxtaanee noonu lañ koy defee. Wala yenn saay au lieu que ñuy cambriolé ngir yóbbu moto, dañuy topp benn nit bu nga xamante ni day yor motoom. Par exemple mën nañ ko topp ci buntu banque, mën nañ ko topp ci bërëbu liggéeyukaayam, topp ko topp ko topp ko topp ko. Par exemple xam nga yenn saay Dakar nit mën nga daw moto ba ci yàgg nga gaare, wala bu dee guddi sax ñoom ñooy simuler genre xeex wala genre panne ci digg maanaam yoon bi. Loolu nag buñ ko defee simuler mel ni ñuy xeex wala genre panne, boo ñëwee di àtte wala di intervenir kat ci lañ lay assommé daal di jël sa moto daal di koy yóbbu. Kon ñoom maanaam fànn wi yépp nag dañ ko doon doxee ak a jëfee ngir nangu la nga xamante ni moom moo di moto jàmbur. Waaye daal luñ ci mën a jàpp rek dañuy naan ñaawteef moom boo ko defee rek ba ñu xam ne ki rek jeex na, dañ lay jàpp. Ki nag lañ leen daal di identifier ñoom juróom benn nit yooyu nga xamante ni daal ci ab gang la ñu nekkoon. Biñ leen di jàpp nag ci seen kër lañ nekkoon, nga xamante ni ñoom foofu la ñu nekkoon di ko waxtaanee, di dem nag am saa ay moto yu nga xamante ni dañ ko sàccoon daal di ko fay denc ci seen biir. Wax naa leen sànq mbër mi ci la bokk, am na cuisinier, am na itam nag ay livreur ci seen biir. Waaye ñoom ñëpp daal ku nekk daal tey jii am nga rôle boo représenté. Par exemple ku mel ni mécanicien boobu moom buñ sàccee moto moom mën na ko tas, mën na ko tas à tout moment. Livreur bi yenn saa yi mën na jël moto bi yóbbu ko beneen gox, dawal ko bàyyi ko foofu ngir itam nag daal di seeyal la nga xamante ni moom dil bi. Ndax ñoom ci seen itam nag mënin zone bu ñu def crime, zone boobu ñoom dañ fay raar, mais dañuy fexe la ñu sàcc nag dañ ko yóbbu beneen zone nëbbu ko foofu. Ndax comme fan yële ci ginnaaw déggoon ngeen ñuy wax ñu ne am na benn gang bu xaw a mel nii, ñoom bi ñu sàccee moto dañ ko daal di denc ci benn ci dépôt boobu nag nga xamante ni dencoon nañ ko fa nag. Foofee ne la ñu itam nag mujjee daal di fexe ba xam ne kat ñoom moto bi fii lañ ko daal di denc. Mais ñoom bi ñu leen jàppee gang bi nii ci liggéey commissariat urbain bu Ndakaaru Njaay, def nañ ay enquête ci ñoom ba xam ñoom nan lañ doon sàccee moto yi, nan lañ ko doon jëlee, kan moo ko daan jiite, ak tamit ñoom yenn saay buñ jëlaan moto yi ba xam dañ koy jaay wala dara. Loolu lépp nag nekk ab enquête bu nga xamante ni tey jii kat mi ngi doon am ci foofee ne nga xamante ni fa lañ leen daal di jàppee yóbbu leen ca commissariat. Waaye daal itam nag jàppale ni rek jamono bii ay nit ñu bëree bëri daal nañuy déposer seen ay plainte, waaye plainte yi nag bokkul. Ñii dañuy ñëw bind plainte kat ñoom ci seen bërëbu liggéeyukaay la ñu gaare seen moto ñu yóbbu ko. Ñii naan man dama doon ñibbi ba xaaju guddi ñu dogaale ma nangu sama moto. Te effectivement ni ma ko waxee sànq, amaana sax ñoom mën nañoo cibler ay panne wala mel ni ñu nga xamante ni tey jii dañuy xeex ci seen biir. Ba bu ko defee nag tey jii ñoom bu ñuy xeex ci guddi gi ci digg tali bi, yow nga ñëw naan da ngay àtte, instant boobu nga àtte nag la ñuy itam nag daal di jublu ci sa moto. Nag ñoom yenn saa yi nit ñi itam nag maanaam daal di lëndamalee xel nit ñi moo di dañuy mel ni ñu àndul. Ndax tey jii bu ñu ñëwee maanaam jël moto jàmbur, ñaar dañuy aw yoon bi aller, yeneen ñaar aw yoon retour. Mais ak lu mënti am ci seen aller retour yooyu yëpp nag après dinañ dem ba daje ci benn point, ndax ñoom am na benn point stratégique bu nga xamante ni foofu lañ daan toog di ko waxtaanee. Bu ñu paree itam nag lépp lu ñu mën a jël itam nag yenn saay dañ fa daje. Waaye itam tamit xibaar yi sax ci wala enquête yi ñu itam nag ñu jot a def ci gang boobu amuñoon benn point donc, ndax ñoom dañ doon tas. Yenn saay mën nañ daje Yoof, yenn saay mën nañ daje Grand Yoff, yenn saay mën nañ daje biir Grand Dakar. Maanaam daal ay point yu bëree bëri lañu am ci Dakar ba tax nag ñoom pour nga jàpp leen du yomb. Ndax tey jii di nga jàpp ni kat ñi ma sàccoon démb moto bii du ñoo ma sàcc tey, waaye fexe nañ itam daal ba zone bu nekk dinañ fa am seen link bopp. Maanaam ñoom ñii sax amaana bokkuñu fuñ dëkk, ndax wax naa leen sànq am na ci mbër bu dëkk jàmm gën, am na ci ko dëkk Parcelles, am na ci ko dëkk feneen ak feneen. Kon ñoom bokkuñu fuñ dëkk, mais fexe nañ itam nag ba képp kenn nit ñoom fa nga dëkk daal dinañ fa am seen benn bërëb bu nga xamante ni foofu la ñuy gisee ba buñ sàccee moto bu dee dañ koy jaay jaay ko, bu ñuy séddoo fa la ñuy daje extra extra. Kon daal mbokk yi, lu ngeen mën a jàpp rek moo di ab gang bu nga xamante ni ñu ngi woon ci diwaanu Ndakaaru Njaay di jël alalu nit ñi di ko itam nag yóbbu nu mu leen neexee. Ndax nag xam nga nit gaare motoom nga jël ko yóbbu ko, loolu moom dara gënu koo doy waar. Mais ñoom noonee lañ doon def, ndax dañ lay fekk nga gaare sa moto ñu yóbbu ko. Te yenn saay sax nee nañ ñoom dara du leen fekk, ndax dañuy jàpp ni rek ñoom comme que tas nañu, police mun leen topp. Waaye nag félicité bu baax a baax su suñ takk deru réew mi, ndax saa su nekk rek yu mel ni dañ ciy xar seen tànk tubéy ba mën a teg loxo ña nga xamante ni ñoo def ñaawteef yooyu. Mbokk yi, jàpp leen daal am na mbër bu ci bokk bu siiw boo nga xamante ni mi ngi ci diwaanu jàmm gën. Kooku nag itam bokk na ci gang boobu. Ñoom ñëpp nag gannaaw bi nga xamante ni déglu lañ leen, enquête bi daal di buur ba nag ñu xam kan moo def lan, kan moo itam nag nekkoon ci ginnaaw seen alal itam nag yi nga xamante ni dañ ko jëlee ci càcc gi fa la doon dugg. Ak tamit yenn saay bu dee am na recel, ndax recel moo di ko nga xamante ni tey jii kat dañ lay jaay loo xamante ni kat dañ ko sàcc, te nag loolu suñu luwaaw réew daf ko daal tere. Kon loolu lépp yenn saay nag itam lu mel nii bu amee takk der yi dañ ciy amal xibaar yu nga xamante ni nag day leer nañ ba ëllëg ci biir bu ñu jébbalee yoon dossier bi ñu xam itam nag ñoom fan la ñuy teg seen tànk. Mbokk yi, lii moo nekk situation bi. Juróom benn samba booy jàpp nañ leen ca diwaanu Yoff, ñoom nag doon sàcc ak agressé, waaye itam nag seen forme moo nekkoon daal nangu moto jàmbur yi diggante Jakarta, scooter ak li ci aju. Ñoom ñëpp jàpp nañ leen sax ba yóbbu leen ca tribunal. Jamono bi nag mbokk yi, li des moo di xaarandi bu ñu jàkkaarloo ak àttekat bi ana ban dogal la kii la yoon di jël ngir itam nag fexe daal ba daal di lijjanti la nga xamante ni moom moo di dossier boobee ne ñi ngi ciy daan ñu daan leen, ñi ngi ciy bàyyi itam nag ñu bàyyante itam ndéem sax dina am ñu nga xamante ni dinañ leen ci bàyyi mbokk yi. Kon nag mu ngi noonu, li moo nekk tey la nga xamante ni moo gën a fës Seen fait divers du jour. Am mbégte kontaan suba ak jàmm incha allah mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi.